Jërë ngeen jëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk ci yéen rek yëg na li nga xam ne moom moo xew ci dëkk bu sell ba di Touba. Ñu nemmeeku ne rek ci ginnaaw bi nga xamee ni coowal borom ñaari tur yi nemmeeku nañ ni bëri na lool. Ñu gis ni ci Touba Mbacké dañ fa jàpp benn waay yoo xam ne daal dañoo njort ni dafa doon borom ñaari tur yi, waaye nag yemu ca, ndax dafa yor jàngoro yi sida di ko wàlle kaw téef. Mbokk yi ak xarit yi, foofee ca Touba dafa am benn kuréel gu am doole gu fa nekk goo xam ne dañuy saytu kaaraange dëkk ba, waaye tamit di xool lépp li nga xam ne rek war may Touba la ñu koy sàmm. Ñooñee nag mbokk yi ñoo liggéey liggéey bu am solo. Mbir mi nag mbokk yi, boo leen bëggee xam nu mu tàmbalee ba fu mu yam, da ngeen ñu topp ci biir waxtaan wi. Mbir mi mi ngi commencé ci le 7 février 2026 ca Mbacké, ci ginnaaw bi nga xamee ni élément brigade de recherche yu Touba daan nañ leen rek yëgal benn waajoo xam ne daal dañ koo jàpp. Ñi ko jàppoon nag moom mooy kuréel googu nga xam ne moom laa wax léegi. Bi ko kuréel googu jàppee, dañoo rek dem ba ci biir ñu daal di koy bàyyi, may ko afiya mu dellu ci ay bagages am, ci ay activité am. Waa ji nag bi nga xamee ni jàpp nañ ko, ñu nemmeeku ne rek benn muskalaf la, ndax am na 36 at. Du ñu tudd turam, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoom am na tur bu ñu koy woowee. Ci noonee la enquêteurs yi def liggéey bu am solo, ndax yëg nañ ni jàpp nañ waa ji, waaye nag finalement dañ ko mujjee bàyyi mu dellu ci activité am. Ci ginnaaw noonu ñoom takk der yi daal di rek def ay gëstu, ay enquête. Ci la ñu xamee ni nag waajooju nga xam ne jot nañ ko jàpp, non seulement borom ñaari tur la, waaye nag lii nga xam ni moo gën a doy waar mooy dafa am jàngoro ju bon ji di jàngoro yi sida, di wër di ko wàlle, waaye tamit am ay yeneen partenaires yoo xam ni daf koy séq ak ñoom, te ñooñee kenn mënu leen a xayma. Mbokk yi, loolee bi mu amee, ñëpp xam ni léegi nag danger bi fi mu ne nii mi ngi ci suñu biir, kenn xamatul fooy teg sa tànk. Te sincèrement mu doon loo xam ni Sénégal gi yëpp moom la ñuy waxtaanee. Ku ci nekk ci ñun rek war a xam ni fagaru moo gën faju, ndax ki nga xam ne moom mooy waajoo yi nga xam ne borom ñaari tur la, soo ko xoolee doo gis ci moom fu ñu bind ni kii am na jàngoro sida. Waxew ko, doxewu ko, te feeñul ci moom. Ci noonee dinañ xool ay jeunes yoo xam ni, wala boog ay xale yu ndaw yoo xam ne xamaguñu dara, wala boog am nañu problème mu xaalis, ñu naxee leen xaalis ba dugal leen ci musiba. Ci ginnaaw loolee mbokk yi, ñoom alkaat yi def nañ seeni enquête, xam nañ ni waa ji ci boppam nga xam ni moom laa tudd léegi am na 36 at, ñu ni dafa am feebaru sida. Waa ji dañ ko mujjee convoqué. Bi ñu ko convoqué, daal di koy placé en garde à vue foofee ca Touba. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, façon bu nekk jéem nañ ko, waa ji ni du wax, di weddi ni moom borom ñaari tur la. Ba finalement ñoom alkaati yi ak seen xarañteef ak seen liggéey bu rafet, ñu mujjee rek fexe ba am ci moom ay information. Waa ji daal dinay mujjee wax ci kanamu enquête kat yi. Ci noonee mu daal di nangu rek lépp li nga xam ne rek tuumaal nañ ko ko. Nee na moom góor la, waaye dafay siq ak ay moroomu góoram, te loolee ba mu ko dalee def ak léegi yàgg na lool. Bokk na sax ci ay jàngoroom, nee na nañ ko tuddee noonu, di wax ni siq na ak ay góor, siq na ak ay jigéen, te siq na ak ay xale, siq na ak ay ndaw, te moom ci boppam dafa am feebar bu ñu naan sida. Feebar boobu nag ku mu dal, en général nit ñi dañ lay daw di la moytu, ndax xam nañ ni feebar la buy lore, ndax ray la moom lu gaaw la ci. Bokk na ci feebar yi gën a bon ci àdduna. Waaye nag foofee mbokk yi, waa ji daal dina yëkkati ay tur jox ko enquête kat yi, te foofee ca Mbàkke Xewar gis nañ ni quartier boobee bëri na fa ay far ak i gel, parce que ñoom dañuy jëfandikoo seen moroomu góor, seen moroomu góor di leen jëfandikoo, muy lu doy waar. Sénégal amoon na ay jamono ku leen waxoon dina dem ba toll fii, kenn du ko gëm. Waaye nag fi ne nii mënoo wax te waxaale woo ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi, ndax au début da nga daan dégg am na ay mouvement wala ay organisation wala ay ONG wala ay association yoo xam dañ daan xeex wàllum borom ñaari tur yi, di ci dox, di ci wax. Ñooñee sax bu ñu daan tudd tur bi, da ngay dégg am ñu naan ce n'est pas normal, parce que waroo tudd tur boobu noonu di ko répéter ci journée lëmm ngay wax benn tur. Xale yu ndaw yi bu yàggee dinañu curieux di laaj lan mooy loolu, te bu ñu demee ba xam lan mooy loolu, mën na am ñuy essayer naka la.
Donc mu doon loo xam ne lu doy waar la. Waa ji nag, gis nga bi mu joxee tur yi nag, ci la ñu commencé jàpp gaa yi. Ci fan yi ci topp ñu commencé jàpp gaa yi, ci la ñu njëkkee teg loxo benn waa joo xam ne ab menuisier métallique la. Waa jooju bi ñu ko tegee loxo, nangu na ni borom ñaari tur la. Muy benn. Ñu gis beneen tailleur teg ko loxo, moom it mu nangu ni moom it borom ñaari tur yi la. Ñoom ñaar nag di ñaari waay yoo xam ni jot nañ leen jàpp. Ci noonee ñu ni des na keneen, keneen koo koy ab commerçant la. Ñoom alkaati yi fexe ba teg ko loxo, def ko ni moroomam. Waaye nag ci biñ jàppee ñett ñi, ci la ñeenteel bi nag ni may daw, ñu ni rek dafa dem Gàmbi. Waaye nag mbokk yi, ñi nga xam ne jot nañ leen jàpp, kenn ki nga xam dafa dawoon jot nañ ko jàpp moom it, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom takk der yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Kon ñeenti nit ñoo xam ni daal, muy kenn ki di menuisier métallique, benn tailleur, benn commerçant ak keneen ki nga xam ne daal dañ ko jàpp. Waaye nag biñ ko jàppee ci la ñu tàmbalee nag wër ñoom seeni dëkkuwaay, ñoom alkaati yi. Bi ñu demee nag ci seen dëkkuwaay, fekk nañ fa fagaru, muy yi nga xam ni góor da koy jëfandikoo ngir bañ a lor moroomam su fekkee dafa am jàngoro, wala boog ngir mën koo bañ ki mu nekkal wann lor, muy ay kawas yoo xam ni góoñ dañ koy sol. Donc fekk nañ ko ci këram, fekk nañ ko ci seeni bërëb, fekk fa it ay lubrifiant yi nga xam ni moom mooy yombal dugg bi ak génn bi, muy lu doy waar. Ci noonee éléments yi nag gis ni lii nga xam ni jot nañ koo gis doy na ci tuumaal ñii nii rek dañoo nekk ci ay activités yoo xam ne daal yu doy waar la, te ku leen freiné wul dinañ tukkal àdduna. Ñoom enquête kat yi jàpp nañu juróomi nit yoo xam ne daal liñ leen di toppee moom mooy wàllum góor jigéen. Ba tax na ñu defal leen dépistage foofu ci centre hospitalier bu Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Waaye nag résultat yi, mbokk yi, ba mu génnee, kenn nettaliwu ko sa morom. Mbokk yi, ñi nga xam ne ay borom ñaari tur lañu, am ay far, am ay gel, di ko dund comme pas possible, jàpp nañ leen ci dëkk bu sell buñ naan Touba. Ci noone nag mbokk yi, ki nga xam ne moom la ñu mujj, moom la ñu ñaareel nit bi ñu jàpp, dañoo gis ni dafa am feebaru sida, muy ki nga xam ni moom mooy menuisier métallique bi. Ndax ki ñu njëkk a jàpp kookee dañ ko bàyyi woon. Biñ ko bàyyee nag, ci la ñu nemmee ko ni am na feebaru sida. Ci la ko nag alkaati yi commencé def enquête ba teg ko loxo, jàpp ñaareelu nit ki. Ñaareelu nit ki mooy menuisier métallique bi. Ñuy gis ni nag moom it daal nañ koy wàll jàngoro ji bon ji. Mbokk yi, ci ginnaaw test de dépistage boobee, résultat yi génn, ñu gis ni kii am na doomu jàngoro ji, mooy kenn ci faram yi. Waaye nag bu ñu takkee lépp, juróomi nit la yoo xam ni jàpp nañ leen, te juróom ñooñee ñëpp, ñaar ci ñoom am na jàngoro yi sida. Mbir mi nag bi mu xewee daal di siiw foofee ca Touba ak Mbàkke ak Sénégal geeg àdduna ak fépp, ndax mbir mi dafa doy waar. Ci marché yi moom la ñuy waxtaanee, atelier yi moom la ñuy waxtaanee, ba ci jumaa ya foofee ca Mbàkke moom la ñuy waxtaanee. Ñenn ci dëkkandoo yi di gis ni rek lii musiba la boo xam ne mi ngi raam te ci ñag bi la jëm. Waaye nag ñeneen ñi ñoom ñi ngi naan rek mbir yi bu xewee da ngay dal teey, xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi continuer seeni enquête. Di fàttali ni rek feebar bii nga xam ni moom mooy feebaru sida warul doon prétexte ngir nga daw doomu aadama, ndax yenn saa nga gis nit ñoo xam dañ koy am te pourtant ñu maandu la ñu woon. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy nekk ci néegu sëy ba mbir mi dal leen fa te duñu xam naka la demee. Muy rek mbir moo xam daal jur na njàqare ak tiis foofee ca Touba. Réseaux sociaux yi nag di ko relayer, foo dugg rek di nga gis image yu ni mel, ñuy wane ay góor di leen rek joxañ baaram jëm nag ci wàllum borom ñaari tur yi. Kii nag nga xam ne moom mooy benn suspect bi, ginnaaw bi nga xamee ni am na, moom moo dawoon ca Gàmbi. Waaye nag am na keneen koo xam ni ña ngi koy wër ba jamono ji kenn tegu ko loxo. Waaye nag altine ji yam ak 16 ci weeru février, ñoom juróom ñëpp war nañ leen déférer ci procureur ci wetu tribunal bu grande instance bu Diourbel, ngir nag ñu topp leen ci mbir yi ngóor jigéen, mooy rek góor ak góor yu sëy, wala boog niñ koy sëyee du ni nga xam ni moom lañ ko daganalee ci diine, wala tamit noonu la ko réew mi nangoo. Di wax ni rek am na ay daan yoo xam daal suñu sukkandikoo ci code pénal sénégalais bi, Ma ngi leen fay xaar. Waaye nag bu weesoo procédure judiciaire bi, mbir mi mi ngi rek feeñal tension boo xam ne xóot na lool lu jëm ci wàllum norme sociale yi, wàllum wér-gi-yaram ci askan wi, waaye tamit wàllum yoon. Ku ne gis ni nag dëkk boobee di Touba, diine dafa am doole lool. Di wax ni rek dundandoo tamit dañ ko fay nemmee ko, ñu gis ni rek ñëpp benn lañu. Waaye nag dossier bi moom dossier bu diis la, ñu mën koo tuddee sax un dossier explosif. Ci ruq-ruqaat ya ca Touba, lii la ñuy waxtaanee. Waaye nag ku ci nekk ma ngay mootu moroomam. Di wax ne rek ca Mbàkke, atelier yi ñoom ña ngay continuer di liggéey seeni liggéey, waxtaan yi ña ngay continuer, waaye du ñu waxtaanee lu dul mbiri borom ñaari tur, muy mbirum góor jigéen, di mbir mi nga xam ne nag mi ngi ci loxoy yoon, waaye tamit dem ba doon loo xam dafa dépassé mbiri yoon, doon mbiri société. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moom moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñoom ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo, muy borom ñaari tur yi di ay góor jigéen, dinañ taxaw ci kanamu tribunal, danañ leen jébbal en tout cas procureur bu grande instance altine ci li nga xam ni moom lañ leen di toppee. Kon mi ngi noonu, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro, di xaar seeni commentaire. Jërë ngeen jëf.